Manqué na ndaxte Sénégal presque ñëpp yëg nañ ko quoi, ndaxte ndax ren jii nii, ndax bu ko gars yi déggee ne am na, ñëpp a ko waajal te namoon nañ ko trop. Waaw, ndax loolu dafa bokk si ñun. Manqué woon nañu trop trop, franchement. Lan la des? Man damay gis ne tamit affaire tamit, maanaam ma affaire bi ñëpp a koy yëg daal. Waaw, ndax affaire moom day changé, ndax ñëpp a koy nam, ndax bu amee nii muy musulman beeg chrétien beeg ñëpp, bu ñëwee fii ñëpp ay kontaan, comme ni muy demee si magal yeeg gàmm yeeg tout ça là. Xam nga Sénégal, comme li ñu naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, dañuy demalante ñun ñëpp, ñëpp benn lañ. Waaw, la fay demee. Ah, booloo doon benn. Waaw, comme li ñuy wax rek, comme Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñëpp benn lañ, muy chrétien beeg musulman bi. Chaque jour bu ñu sañoon ñi ñëpp ñu yenente jàmm. Waaw, loolu la ñuy ñaan si biir réew mi, jàmm am fi.
Ah, daf ñoo manqué woon nag, daf ñoo manqué woon torop torop torop. Mais nag, ah, comme que Yàlla def na loolu jeex na ba instant bi reprendre nañ ko, Yàlla nañu Mariama sàmm saa su nekk ñuy mën di ko fekkee ay ati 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 at. Waaw, tey moom tombé na sa sama fête la, tey la Sainte Clotilde. Waaw, en tout cas daal maa ngi ñaanal ñëpp, lu fi waay ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan te Mama Marie yóbbu suñuy ñaan. Waaw, ba ñu mën ko di ko fekkee ay ati ati at.
Torop sax, torop torop, manqué woon nañu bu baax a baax. Waaw, manqué nañu moom. Ah, def na loo xamante ne mooy loolu, kenn mënu ko expliquer, parce que émotion la boo xamante ne ñun mënuñu ko expliquer. Mais comme am na ren rek, sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla rek moom ci jàmm, voilà, commencé ci jàmm, jeex ci jàmm, ñaan Mariama mu sell mi.
Suma ñëw Popenguine, maa ngi soog a ñëw. Neex na ma, am na jàmm, am nañ yar daal, neex na ma trop. Waaw, Popenguine neex na ma trop, surtout kër gi ma toog aussi neex na ma. Ñëw ma jaay si, dama ñëw découvrir bu sell bi ba pare. Dama ñëw ak pour sama ex mari, yàlla na suuf sedd si kawam, Pascal Sall. Waaw, waa Sénégal daal maa ngi ñaan li ñu mujjee am si lu metti daal muy Tiwaawoon, Yàlla bu mu amati. Te ñun itam dañuy ñaan ki nga xamante ne moom moo fi nekk, moom lañ fi teg, moom mu jàppale ñu aussi, parce que amuñu fenn fudul bu ñu feebaree dem si hôpital yi ñu faju. Bala ñu doon def dara, dañoo waroon a xool ba pare, parce que ki fi nekkoon ministère de santé, ki fi nekkoon, man dama waxoon ne dama si sama xel bu gàtt, bala mu doon wàcc war nañoo mënoon a gëstu ba pare ñu wàcce ko si beneen sutura bu demul comme ni mu demee. Maa ngi jéggalu nag su ma waxee loo xamante ne juum naa, maa ngi jéggalu askan wi.
2 ans amul, ah, xaw na métti trop de, xaw na métti quoi, parce que gën nañoo ñëw Popenguine, gën nañoo ñaan affaire yooyu noonu. Te ñun moom yàgguñu fee ñëw quoi, parce que ñëw nañ fi passé school quoi, ñëw nañ fi passé, yàggul dara. Mais du coup luñ toog 2 ans ñëwul tamit, loolu garaawul quoi, am naa ndogalu Yàlla la rek. Luñ toog 2 ans noonu mun na nekk tamit dañoo waroon xaar 2 ans yooyu noonu pour après ñu mën a ñëwaat. Sensation dundaat Popenguine, pèlerinage marial bi, dundaat ko, am gën a xam rek, comme d'après comme niñ ko daan dundee rek. Nii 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 dañuy doog a ñëw quoi, moo tax nii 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 nii. Mais après dinañ xool ni ñuy gérer rek, gën kaa affaire, gën kaa kii quoi, gën kaa dund quoi, comme niñ ko daan dundee. May ñaan ni maanaam yi fi daan xew ba gaay di si coow mu bañ fee xew, loolu rek laay ñaan. Comme am na benn abbé buy ne luy xew si tànt yi, affaire yooyu noonu, loolu moom mun naa ñàkk quoi, mun nañ kaa bàyyi. Damay ñaan rek mu bañ a am quoi, parce que dañoo ñëw pour ñaan, dañoo ñëw pour ñaan Maria mu may ñu lépp lu ñu bëgg suñu àdduna, affaire yooyu noonu, loolu mun naa ñàkk quoi. Man loolu rek laay ñaan Yàlla.
Ah, métti woon na trop, waaye xam nga rek feebar bi la moo taxoon, feebar bi moo taxoon ba pèlerinage bi amul woon. Métti woon na trop daal, waaye ça passe daal. Am na lu ñu manqué woon moom, parce que fii la ñu dëkk, bu amul moom dinañu manqué. Maa ngi ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm, dal ci jàmm, ñubbi ci jàmm ci kàntanu Yàlla suñu borom. Maa ngi ñaanal ñëpp daal, ku fi ñëw daal na nga ñëw ak jàmm, ñu beeg jàmm ak salaam.
Donc on rend grâce à Dieu, ce qu'il a les portes qui vient d'ouvrir à travers de notre Seigneur Jésus, qui soit continuellement dans notre vie, qu'on puisse faire célébrer chaque fois les pèlerinages. Hein? Parce que c'est des épreuves. C'est une épreuve Qui nous a tenté pendant 2 ans. Ça nous montre encore aujourd'hui, on l'a surmonté, aujourd'hui on est là, la grotte, et remercier et rendre grâce à Dieu. Voilà. C'est les épreuves qui arrivent. Hein. C'était une épreuve qui nous a arrivé à tout le monde. Et on rend grâce à Dieu aujourd'hui, que vraiment que notre foi aussi qui s'augmente et qu'on puisse faire vivre, cheminer avec le Seigneur. Ouais, je demande à Dieu pour la libération de ce monde, qu'il reçoit la grâce qu'on a reçue. Tu sais que moi aussi, j'étais un musulman qui s'est converti par la grâce de Dieu. La grâce que j'ai reçue, je veux que le monde qu'il reçoit aussi. Hein. Et c'est ça que je prie à chaque fois. Et les gens qui sont dans la guerre, les malades et tout ça, je prie pour eux, pour qu'ils trouvent la grâce. Parce que le Seigneur était venu pour libérer toute l'humanité captive. Donc, je prie pour les gens qui sont captivés.
Di sant Yàlla, at yi ñu toog yëpp mënuñoo fexe ba ñëw Popenguine. Yàlla may ñu tey ñu ñëw ci jàmm ak ci salaam, di ñaanal suñuy njaboot, di ñaanal Sénégal, di ñaanal jàmm sax fi. Loolu moo tax biñ ko ubbee, ñun ñëpp dañoo féex, dañoo féex, ndax bu ñu ñëwee fi nga xam ne fii moom la ñu yaakaar, fi nga xam ne fii fi la ñëpp di daje, bu ñu dajaloo ñaan lu baax, ñun Sénégal dinañ jëm kanam. Loolu rek moo ñu indi. Oyof, oyof, yëg-yëg bu rëy rëy rëy, yëg-yëg boo xam ne bii 2 at yi doon nañ daw di ñëw di ñaan si pour Yàlla oyofal, Yàlla teggil ñu lii nga xam ne mosuñu koo xam. Moo taxit gis nga ko, Yàlla daf ñoo koy teggil, ñu oyof, daal di jóge ñun ñëpp suñuy kër ak suñuy njaboot, ñëw ñaan si Sénégal jëm kanam, jàmm sax, ñëpp am jàmm. Te lii Yàlla bu mu fi amati, toog ba duñu mën a daje di ñaanandoo, di ñaanandoo Yàlla pour ñu defal ñu Sénégal bu jëm kanam, pour ñu defal ñu famille yi nekk benn, réunis, parce que su famille yi dajewul aussi, Sénégal du mën a jëm kanam. Suñu njiit yi tamit, Yàlla may leen xel bu sell sell boo xam ne dinañ ñu mën a jiital ba ñu Sénégal jëm kanam. Te ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne njiit yeeg, waxuma na nag famille yi, ak yéen jeunes yi nga xam ne ñun retraité nañ, dañuy ñaan Yàlla jeunes yi tamit, Yàlla ubbil leen yoon yi ba mu leer nañ, ba ku ci nekk sa wërsëg li nga war a jot nga jot ko. Te ñi nga xel xam ne seen xel a ngi jaxasoo, jeexi jaaxa yooyu, Yàlla na leen ko Yàlla teggil, parce que yenn saa yi aussi ñàkk a ñaan dina indi yu bare. Xale yi nañ dajaloo ñaan, bu ñu ñaanee rek Yàlla fekk si leen. Amen, jërëjëf.